Jigéenu Sénégal njaay, yéen a nge gàcce nga laama la leen di njukkale, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan. Ndax xam ngeen léegi ne jamono changé na, fu góor taxaw jigéen taxaw na fa, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan.
Jigéen Ndakaaru njaay, yéen a ngi gëm ngeen seen bopp, waaw, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër. Li ma neex ci yéen ñi daal mooy saa su ne yéen a ngi liggéey, jigéen yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër. Ma ni dëgg laa, ma ni dëgg laa, waaw waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di vraiment sargal ces braves dames yi nga xam ne ñu ngi yëngatu autour de l'unité. Unité bi mi ngi nekk département Guédiawaye, dans la commune de Médina Gounass. Donc c'est la Croix-Rouge sénégalaise en partenariat avec la Croix-Rouge espagnole et la maire de Selvi. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax ci unité de transformation bi nga xamante ne si ni indil nañ ko jigéen ñi fii ci biir commune Gounass. Donc vraiment ñi ngi remercier la Croix-Rouge sénégalaise, di remercier aussi la Croix-Rouge espagnole, di remercier maire de Selvi, vraiment aussi di remercier le maire Baydi Ba nga xamante ne si ni vraiment jàpp na ci bu baax a baax, sunu partenaire numéro 1. Donc unité baa ngi nii, fii mu ñu nekk mooy vraiment la salle de tri. Fii la ñuy defee exposition bi, fii la ñuy teg les intrants. Mu nekk fi nga xam ne fi la ñuy trier les intrants yi nga xam ne bu ñu ko jëndee fii lañ koy defaree. Di remercier nag aussi toutes les femmes, parce que Croix-Rouge dafa indi autonomisation de la femme, mooy jigéen bu yeewu rek nga jubal si ci unité bi, ñëw summeeku, sol sa tenue te liggéey, parce que seul le travail paye. Et que vraiment ñi ngi lancé appel, xam ne vraiment Croix-Rouge jaajëf, ndax jigéen ñi gis nañ ci seen bopp, parce que ku dimbali jigéen dimbali société, ku dimbali jigéen dimbali kër, ku dimbali jaboot dimbali femme. Kon nag ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm.
Unité bi nag li ko tax a jóg mooy suqali meññeef ak xeex ndóol. Macha Allah, jigéen ñi ci bokk ñëpp nag doon ñu am jom, am Pastef torop. Yàlla boole ma ak ñoom, ñu indi ma fii ci unité bi. Fii nag liñ fiy liggéey mooy dinañ def céréales, dinañ def fruits et légumes, dinañ def savon, dinañ def eau de javel. Jigéen ñi di ci gis seen bopp bu baax.
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Jiite production céréale locale moom laa leen di présenter nii. Tey bu nekkee ne dama jëm ci côté dugub, bëgg a defar cere, bëgg a defar caagri, bëgg a defar sànqal ak sunguf, damay am dugub ba pare. Dugub bi su ma ko amee dama koy andi, su ma ko andee dama koy trier, maanaam tànn tànn yi nga xam ne moom mooy yi ci nekk te bokkul ci dugub ji. Su ma ko tànnee ba pare dama koy fomp, fomp ko ak ndox ak eau de javel, fomp ko ba mu set wecc. Su ma ko fompee ba pare nag ci laa koy jël nag yóbbu ko ci machine bi. Machine baa ngi nii. Su ma ko yóbboo ci machine bi, bu dee sunguf laa bëgg, damay wal sunguf. Su ma walee sunguf ba pare, sunguf bi moo nekk nii ma teg. Su ma bëggee sànqal aussi tamit damay gar. Su ma garee ba dindi sunguf bi, après sànqal bi moom moo nekk nii. Kon dugub mën naa cee am sunguf, mën naa cee am sànqal, mën naa cee defar cere, mën naa cee defar couscous, mën naa cee defar caagri, mën naa cee araw, araw bu dijj ak araw bu sew. Ñebbe moom ku nekk xam na li muy def ci doomu aadama, macha Allah, ay vitamines yu am solo la am. Ñebbe baa ngi nii. Su ma amee sama ñebbe ba pare dama koy jël tànn ko, dindi yi nga xam ni moom moo ci bokkul, muy xar-xar yeeg ak day am ay doom yoo xam ne yu sew la yu nekk ci biir. Su ma ko trier ba pare, ba tànn ko ba pare, Dama koy soq, dama koy yóbbu ci machine bi mu soqal ma ko. Su ma ko soqee ba pare, ma andiwaat ko. Su ma ko andee, daal di koy sebet. Su ma ko sebetee ba pare nag, weer ko. Su ma ko weeree ba mu wow, ma wol ko, ma yóbbuwaat ko ci machine bi ñu wol ko. Su ma ko wolee nag, ci laay am sungufu ñebbe. Su ma amee sungufu ñebbe ba pare, su ma bëggee cere ñebbe aussi tamit mën naa ko cee am. Su ma bëggee caagri ñebbe mën naa ko cee am. Su ma bëggee akara aussi tamit mën naa ko cee am. Ñebbe moom moo ngi noonu, lépp mën nañ ko cee am. Su ma ñëwaatee ci mboq bi aussi tamit, mboq bi presque moo dugub bi moo yem. Su ma ko andee, dama koy tànn ba mu set, ma fomp ko. Toujours rek hygiène bi day ñëw, muy ndox ak eau de javel. Jël sama morceau fomp ko ba mu set. Su ma ko fompoo ba mu set nag, ma jël ko yóbbu ko ci machine bi. Su ma ko yóbboo ci machine bi, bu nekkee ne sungufu mboq laa bëgg, machine bi daf ma koy walal ba mokk, ci laay am sunguf bii, muy sungufu mboq bii. Sungufu mboq bi mën na ruy, mën na def ruyu xale yooyu nga xam ni moom la xale yi di naan, mu ànd ak ay vitamines. Bu nekk bu ñu paree ci sunguf bi tamit, ñebbe, mboq bi mën naa cee am sànqal. Sànqal bi nag moo ngi nii, mën naa cee am façon sànqal bu nekk nag. Mën naa cee am bu dijj, mën naa cee am bu sew, mën naa cee am boo xam ni bu yemamaay la. Te it lu am solo la ci doomu aadama, ndaxte vitamine kese la.
Bëggoon a présenter suñu produit yi nga xam ne dañ ko bëgg a liggéey tey. Macha Allah, ñu njëkkee ko ci jinjeer. Jinjeer bi, su ma ko amee, dama koy xooj ci ndox 5 minutes. Su ma ko xoojee ba ban bi wàcc, ma dindi ko, defaat beneen ndox, def ci kotol ou bien omo, quantité bu yem nag lay nekk. Ma raxas ko ba mu set. Deuxième ndox bi, ma toqal ci benn kubéeru eau de javel, lenqali ko, lenqaliwaat ko ñaari yoon, dama diggante yi ba nga xam ne suuf si ak ban bi dafay deñ, ndax jinjeer raxasam dafa metti moom, il faut nga loqati diggante yi. Bu boobaa nag, boo ko raxasee eau de javel bi ba pare ak omo bi, ci troisième ndox bi ngay doog a demee jinjeer bi. Soo ko demee diggante yooyu, nga raxas ko, lenqaliwaat ko ñaari yoon, doog a jël sa mixeur. Fekk pesé nga sa quantité ba pare, nga doog a jël sa mixeur nag, nga mixé ko. Soo ko mixé, bu fekkente ni 1 kilo jinjeer nga am, pour nga tremper ko, da ngay def 2 litre ndox ak xaaj, 2 litres et demi, nga tremper ko sa jinjeer, nga tremper ko 2h30. Soo paree, nga jël sa passoire, nga segg ko. Soo paree, nga jëlaat sa beneen tame bu fatt, nga segg ko. Soo paree, nga doog koo filtré. Soo ko filtré ba pare nag, si ngay doog a jël sa mesure, nga mesurer ñaata litre nga am. Ça fait que litre bu ci nekk, nga defal ko sucre 1 kilo 300, nga defal ko acide citrique, ndax acide citrique bi moom mooy jénne guuwu jinjeer bi, moom mooy jénne guuwu jinjeer bi. Ça fait que nag bu boobaa da ngay daal di am sa sirop. Soo bëggee boisson tamit, da ngay yokk volume ndox bi nga doon def.
Biñ ko kiiyee ba pare, biñ ko trier ba pare, gis nga bii lañ ci am, moo ngi nii. Bu dijj bi aussi tamit dañ leen ko trier waat, amaat ci ñetti façon. Dinañ ci am bu sew, bu ci topp ak bu ci toppaat. Dinañ ci am trois façons. Léegi bi ñu amee lool ba pare, amaat nañ ci sànqal. Gis nga sànqalu mboq, gis nga moo ngi nii, sànqalu mboq. Bi ñu amee sànqal ba pare, amaat nañ ci sunguf, sungufu mboq moo ngi nii, sunguf baa ngi nii, macha Allah. Sànqal bi lii lañ ci am. Léegi nag ñu ñëwaat ci dugub bi. Dugub bi, gis nga biñ ko garee ba pare, dañ ko trier. Bañ ko trier, am nañ ci kii bi, sànqal moo ngi nii. Gis nga sànqal bi, biñ ko séparé, sànqal bii lañ ci am, moo ngi nii, sànqal bu rafet, macha Allah. Biñ ci amee sànqal ba pare, gis nga liñ ci génnewaat moo ngi nii ba tey sunguf la. Mais sunguf bi encore dañ koy walaat, dañ koy mel ni ku koy tooyal, delloowaat ko ci machine bi pour mu mënaat ñëwaat andiwaat fini bii, muy sunguf bu nooy bi, bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee def cere ak caagri ak kii ak araw, araw bu dijj, araw bu sew, ak bi ci topp ak bi ci toppaat.
Metti na di xalaat njaboot suba ngoon, ñaan naa buur Yàlla aaral ma leen jigéenu Sénégal njaay.
Léegi dañ koy segg. Buñ ko seggee ba pare nag, ñu doog ko yóbbu ci mixeur bi pour mixer ko. Ci lañ nekk nii di ko def. Voilà, moo ngi nii, lu piment kaani baa ngi nii. Dañ koy segg ba mu set, ba ndox bi dañ ba set, ndox bi day dañ ba set, def ko ci plat yi.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax di dimbali seeni askan.
Voilà, là, je suis avec ce qu'on appelle le raffinage. C'est pour enlever les impuretés qui se trouvent dans le piment. C'est comme c'est ça que je suis en train de faire là. Normalement, après le broyage, on devait juste faire une petite cuisson pour faciliter le raffinage. Mais ce n'est pas aussi obligatoire. Donc avec ça, comme ça, directement, on peut enlever toutes les impuretés qui se trouvent dans le piment. C'est ce qu'on est en train de faire là. Voilà. Sinon, si on n'enlève pas ces impuretés-là, une fois que le produit se soit fini, une fois dans l'emballage, l'emballage ne sera pas joli. On va voir à l'intérieur les impuretés. Donc, il est obligatoire qu'on fasse ça. Voilà. Après avoir fait ça, on va passer sur l'étape de la concentration en tant que telle. C'est-à-dire l'objectif de cette transformation, c'est la concentration du piment. Voilà. Après filtrage, ça restera cette dernière étape qu'on va cuire le piment jusqu'à évaporer l'eau qui est sur le piment. C'est-à-dire l'objectif de la concentration, c'est ça. C'est-à-dire c'est d'évaporer l'eau contenue dans le piment. Voilà. Après concentration bi, dañ koy conditionner dans les bocaux. Après conditionnement bi, dañuy stériliser bocaux yi. Bocaux yi dañ koy togg. Stérilisation boobu mooy tax conservation bi gën a yàgg. Voilà. Ak aussi propriété bu nekk ci produit bi, ndax chaque fois produit bu amee saleté rek, conservation bi day am problème. Gis nga, ñu à 100 %, ñu mënuñu assurer produit à 100 % à long terme, parce que la plupart loxo la ñuy liggéey. Mais suñu kaan yi mun nañ ko gérer ni que dina dem ba 6 mois du am benn problème. Tu as vu, non seulement on l'avait travaillé en bio, il y a aucun produit chimique. Gis nga, dès le début, les femmes ont travaillé correctement, ils ont assuré aucun produit chimique. Te noonu la ñuy dem ba à la fin.
Jigéen ñi Sénégal njaay, man fonk naa leen. Ñi ñu ngi tukki di dem di ñëw, ñi ngi jaay ci marché yi, ñi ne ci bureau yi ngir teral seen.
Léegi waxoon naa leen ci commencement bi, sunguf bi kese boo ko ceree day ñuul. Moo tax nag ma ci mboq, waaye quantité sunguf bi ak quantité mboq bi tolloowuñu. Sunguf bi moo ëpp mboq bi. Léegi ba ma ko mélangé ba pare, su mel ni damay dindi samay gants nag pour fas yéenee jublu ci mooñ bi. Mooñ bi may mooñ nii nag, comme ñun quantité bu bari la ñuy mooñ, léegi mënatuñoo def comme bu njëkk bi dañ daan defoon di tiim di def nii, dañ koy jagañ.
Li góor daan def benn, léegi jigéen ñaa ngi koy def ñaar. Am ngeen gàcce ngaalaama jigéen ñi réew mi.
Waaw, léegi jinjeer bi, ni ma leen ko waxee woon rek, am nañ suñu jinjeer, trier nañu ko, peser ko, raxas ko juróomi ndox. Après ñu mixé ko ba mu nooy. Biñ ko mixé ba pare nag, ñu trempé ko. Biñ ko trempé, dañ ko jàmb jàmb ko ba mu gën a yàbbi. Bi mu gënee yàbbi nag, léegi dañoo war a ñëw ñu segg ko. Ah, ci phase segg bi la ñu toll. Gis nga, ñoo ngi nii di ko segg. Segg bi nag, ñoo ngi koy tegg suñu sama benn tame bu fat nga. Boo ko dee segg nii ngay def.
Dëgg laa, ma ni dëgg laa, waaw waaw, man di li ma gis man Pape laay wax. Yéen a ngi liggéey bu baax a baax di dimbali seeni jëkkër.
Léegi nag segg nañ ko nii ba pare. Aïssatou, indiwaatal tame bu fatt boobu. Dañ koy seggaat une deuxième fois. Waaw, dañ koy seggaat une deuxième fois. Voilà, léegi nag buñ ko seggee nii ba pare, léegi am nañu suñu jinjeer. Mais nag jinjeer bi dañ ko war a teg 30 minutes pour gom bi wàcc. Jinjeer bi dañ koy teg 30 minutes pour gom bi wàcc.
Ndax jinjeer bari na ñoo xam ne boo danga naan leen jinjeer, ñun la duma ko naan, day metti sama xol. Te or que gom bi mooy metti seen xol, ndax gom bi dafay lalu tout le temps, dafay lalu. Lalu boobu muy lalu ci biiru nit ki nag day dem ba gaañ ko, ba boo ko bëggee jox day ragal. Léegi gom boo ko defaree, normalement da nga ko war a bàyyi 30 minutes. Soo ko bàyyee 30 minutes, gom bi dafay daal di reposer wu. Nga am jinjeer normal, mën nga ci naan ba doy, ndax jinjeer day faj. Koo dégg mu ni jinjeer bëgguma ko def may gaañ, dafa fekk ci defar bi la, dafa fekk ci defar bi la. Léegi nag jëlal ma heure bi am, jëlal ma heure bi. Ça fait que 30 minutes su matee, ñu daal di ñëw sotti ko, daal di koy filtrer si kàttanu Yàlla, du noonu. Waa, ñoo ngi nii di defar suñu nectar de buy. Comme niñ leen ko waxee woon rek, buy bi dañ ko tànn, peser ko, daal koy tremper ak ndox. Buy nag boo bëggee couleur am rafet, doo ko tremper ak ndox mu tàng, ndax am na ñoo xam ne dañ koy tremper ak ndox mu tàng. Mais nag ñun buy bi tremper nañ ko ba pare, tremper nañ ko 30 minutes. Biñ ko tremper 30 minutes, léegi moo ngi ni segg nañ ko. Bu ñu seggee ba pare nag, si la ñu doog a continuer suñu production, ndax ci la ñu doog a peser suñu suukar, en même temps mesurer waale suñu liquide buy bi ñu am.
Bi ñu tegee suñu cin ba pare, ndox lañ ci def. Bi ñu defee ndox, ñu teg inde bi. Bi ñu tegee inde bi, gis nga ni ñu tayee inde bi nii ak sunguf si. Sunguf si ci boppam la ñu tayee inde bi. Bi ñu ko tayee ba pare, daal di lal suñu morso nag, daal di jiital benn tuuti ci mooñ bi ba mu génn. Ci la ñu nag sotti nag sunu kii, sunu mooñ pour fas yéenee bàyyi sunu cere nag mu suus. Bu suusee nag lañ koy toj. Après procédure boobu di ngeen ko gis.
C'est bon. Waaw, léegi ñoo ngi ci concentré tomate. Comme début bi ni ma leen ko waxee woon, ni leen tomate bi mën nañ ko denc 6 mois. Ci préparation boobu la ñu nekk. Gis nga tomate bi boo ko dee defar, yëkkatil comme bii nii muy dagg nii, gis nga lu vert lool si nekk te mu xaw a weex, dañ koy dindi, kooku bokk ci. Léegi te encore doo jël tomate boo xam ne ñorul, da ngay jël tomate boo xam ne dafa ñor, macha Allah. Tomate bi nag suñu paree nii rek, dañuy dem ñu mixé ko. Moom jarul blanchir, dañ koy mixé. Buñ ko mixé, segg ko comme ni ñu seggee woon kaani bi, daat koy def nag ci taal bi moom tamit, togg ko ba nga xam ne ndox bi ci nekk jeex na tàkk. Ñu doog ko wutal bokoo comme ni ñuy def bokoo kaani yi, moom tamit ñu def ko. Moom tamit mën nga koo denc lu mat 6 mois. Bu dee liggéey bi jaar na yoon, am na hygiène normale, mën na ëpp sax 6 mois te du def dara.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa de li ma gis yaay man dunda ko.
Waaw, léegi comme niñ leen ko waxee woon, suñu bisaab, waxoon nañ leen ñun duñu raxas bisaab. Bisaab bi dañ koy peser, trier ko, daal koy tremper. Léegi nag tremper nañ ko suñu 2h30, léegi dañ koy segg. Boo ko dee segg nag, passoire bi ngay njëkk a jël def ci.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw, ndax dafa de li ma gis yaay man dunda ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Voilà, mi ngi nii nag, segg nañ suñu bisaab ba pare. Léegi lii ñun pare nañ ci. Suñu liquide bisaab moo ngi nii, mais liquide bii ñu am dañ koy jël rek ñu teg ko moom tamit, ndax xam nga waxoon nañ leen bisaab bi kenn raxasu ko. Léegi dañ koy teg moom tamit 10 minutes à 15 minutes pour poussière bi ci nekkoon mën a dem ci taat bi ak suuf si. Xam nga bisaab bi ci tooyaay bi lañ koy weer, te buñ ko weeree day copte ay poussière rek ay yooyu. Moo tax boo ko trempé ba pare, soo ko seggee da nga koy bàyyi mu reposer wu pour poussière bi ak suuf si denc ci suuf. Après nañu doog a continuer suñu processus, du noonu.
Jigéenooy jigéenay, am ngeen gàcce ngalaama, jigéeni réew mi, ndeysaan, jigéeni Sénégambia, yéen jigéen.
Waaw, gis nga sunu cere moo ngi nii. Biñ ko tayee ba pare, ñëw nañ toj ko. Biñ ko tojee ba pare, dañ ko trier da, maanaam dañ ko lay pour am ñaari matière. Waxoon naa leen ko ci commencement bi. Gis nga moo ngi nii, bii benn bi moo ngi nii, mooy cere bi. Génne nañ ci cere, moo ngi nii. Léegi génnewaat ci tamit caagri. Léegi xam nga àdduna day avancé. Léegi kenn nekkatul di mooñ fii cere, di mooñ fii caagri, di mooñ fii leneen. Léegi da ngay def benn mooñ rek, comme début bi ni ñu commencé woon noonu la ñu def. Tey ko nag ci inde bi. Bi ñu paree nag, ci lañ ko trier nag, am ñaari matières yi, muy cere bi ak caagri bi. Léegi dañuy dem nag pour sécher ko, parce que bu nekkoon ne nawet la, dañuy ubbi suñu séchage, Gis nga, dañuy ubbi suñu séchage, daal koy séché, def gaz, daal di teg séché. Mais nag comme nekkuñu ci nawet, mën nañ ko weer nii, ngelaw li du ci dugg, di ci flotter ba nga xam ne cere ji dina wow. Bu ñu ko waree séché, ñu séché ko.
Bitim réew am ngeen gàcce ngalaama, yéen jigéen ñi.
Yee, waaw leen góor, waaw leen góore.
Buy bi nectar lañ koy def. Xam nga buy kenn mënu koo def sirop, ndax moom mënoo koo conserver lu yàgg. Moo tax moom dañ koy def nectar. Moom moo nekk nii.
Waaw leen góor, waaw leen góor, yéen jigéenu Sénégal.
Léegi nag suñuy bouteille ya ngi nii. Bouteille yi boo ko remplir ba pare, da nga koy tremper waat si ndox ba tàngaay bi xaw a wàññeeku, nga jénne ko. Soo ko jénnee nag, da ngay jël ndox def ci eau de javel, jël sa torchon nga nettoyé ko ba mu set, nga teg ko foo xam ne nag dafay nekk ci féex rek. Mën na def 6 mois du def dara ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Bu dee bëccëg mën ngeen ko, bu dee guddi mën ngeen ko, bu dee tawit mën ngeen ko, waaw waaw jigéen.
Ñoo leen di présenter suñu produit yi nga xam ne moom lañ fi yendoo liggéey tey. Macha Allah, defar nañ céréales, defar fruits et légumes. Ñun tey defar nañ fi araw. Ñu am araw bu dijj ak bu sew. Beneen bi ñu am araw boo xam ne mboq la, mais dafa wowagul, mi ngi ci biir. Ñu am cere, am caagri. Loolu lañ fi liggéey tey ci wàllu céréale ak ñebbe. Am fi sànqal tamit. Loolu ci céréale bi lañ ko liggéey. Bu ñu ñëwee ci fruits et légumes, liggéey nañu sirop bisaab, liggéey nañu sirop daqaar, liggéey nañu sirop jinjeer, liggéey nañu nectar de buy. Ñu ñëw ñu liggéey conserve de tomate ak conserve de piment. Lii lañ fi liggéey tey ci unité bi nga xam ne Croix-Rouge moo ko fi sampal jigéen ñi, femmes volontaires yi taxaw nii, ñun ñoo ko bokk liggéey ci kàttanu Yàlla. Merci.
Doo def benn nekk ci journée boo xamante ne si nii tey lii lépp liggéey nañ ko ci, muy jàmbaar yi nga xamante ne si nii ñoo nekk ci sama wet, muy les femmes dévouées, femmes jàmbaar yi, femmes yoo xamante ne si ni dañoo brave, ndax it liñ fi liggéey lépp fi lay bayee, fi lañ koy bayee, fi lay ñoree, fi lañ koy transformé. Kon nag jaajëf jigéen ñi nga xamante ne si nii ay jàmbaar lañu, jigéen ñi nga xam ne fajar la ñuy yeewu, xaaju guddi la ñuy tëdd, ngir daw njaboot, ngir kër, ngir suqaliku. Kon ñii kenn amul seen fay. May remercier bu baax a baax la Croix-Rouge espagnole. Wax fa dëgg Yàlla, ñoom ñoo ñu jàppale, soutenir ñu. Di remercier la Croix-Rouge sénégalaise, di remercier sunu présidente départementale di madame Diouf, maire Néné, ñu ngi koy remercier bu baax, la lionne de Guédiawaye. Di remercier bu baax le maire Baydi Ba, parce que fii buñ fi toogee ba mën a def transformation, moom moo ñu jox terrain bi bañ mën koo mën a def. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne si nii rek jàpp nañu ci liggéey bi, taxaw ngir que vraiment femme autonome, femme yi mën a lu ni këtt lu ni jonn moo koy fay. Kon nag ñu ngi remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, vraiment les femmes volontaires de Guédiawaye, di remercier ñëpp, femmes yëpp kuy yeewoo ci biir département Guédiawaye, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Merci beaucoup.
Ndeysaan, yéen a ngi fi, yéen a ngi fee, lépp daal ngir daan seen doole. Alelelelelele, yéen jigéen.
Bu dee bëccëg mën ngeen ko, bu dee guddi mën ngeen ko, bu dee tawit mën ngeen ko, waaw waaw jigéen.